Combat bi daa jeex rek, sama xel ne yar ma ne sama gaay am rek ma daw génn.
Waaw, troisième combat, troisième combat de la soirée moom nga am noonu ci biir géew bi. Boy Diop numéro 2 bu Yaraax face à Pape Mor Lo numéro 2. Pape Mor Lo numéro 2 face à Boy Diop numéro 2. Combat bi dem na. Tey la tey, samedi 9 mars 2024, ñu ngi à l'arène nationale. Le promoteur Elimane Lo à la tête de la structure Ndiambour Production organisée. Pape Mor Lo numéro 2, Boy Diop numéro 2. Pape Mor Lo numéro 2, Boy Diop numéro 2. Pape Mor Lo numéro 2, Boy Diop numéro 2. Combat bi dem na, combat bi dem na. Waaw, attention, attention, attention. Pape Mor Lo numéro 2 face à Boy Diop numéro 2. Waaw, eh mbot ma, mbot na ko, mbot na ko. Boy Diop numéro 2, Pape Mor Lo numéro 2. Waaw. Pape Mor Lo numéro 2, Boy Diop numéro 2. Attention, eh Boy Diop lu muy def nii? Boy Diop numéro 2 mi ngi jóge Yaraax ndeysaan. Pape Mor Lo numéro 2 mi ngi jóge Parcelles Grand Yoff aussi. Pape Mor Lo numéro 2 face à Boy Diop numéro 2. Pape Mor Lo numéro 2, Boy Diop numéro 2. Pape Mor Lo à gauche, Boy Diop à droite. Attention, attention. Boy Diop mi ngi dugal ay coup. Boy Diop numéro 2 mi ngi dugal ay coup. Pape Mor Lo numéro 2, Boy Diop numéro 2. Ñaari numéro 2 la. Attention, attention Boy Diop. Attention Boy Diop. Eh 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 eh, mbot na ko, jéggi na ko. Boy Diop numéro 2, Pape Mor Lo numéro 2. Pape Mor Lo numéro 2, Boy Diop numéro 2. Attention, attention. Waaw, sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee, tey la tey samedi 9 mars 2024, ñu ngi à l'arène nationale. Le promoteur Elimane Lo à la tête de la structure Ndiambour Production organisée. Elimane Lo, Ndiambour Production, Badou Mbaye mi ngi fa. Ndiambour Production, Cheikh Bekay mi ngi fa. Waaw, booboy troisième combat de la soirée. Booboy troisième combat de la soirée. Jëlal loolu, attention, chargé na ko, chargé na ko. Waaw, attention, attention. Waaw, génn na, génn na. Dañ leen di waat ci biir géew bi. Avertissement pour Boy Diop numéro 2 wala Boy Diop moo jël avertissement. Boy Diop jël avertissement. Pape Mor Lo nee na day delloo gàllaaj gi. Monsieur l'arbitre nee na ko bëreel.
Waaye sëñ bi am na lay.
Ndeysaan, waaw, sëñ bi am na lay, waaw. Daa tekki sengoor bi sànni ko. Gàllaaj bi mu tekki sànni ko.
Seen yaram tàngee, gàllaaj gi dañu jël.
Allahu akbar. Bëre leen. Eh mbot ma déedéet ñoragul. Pape Mor Lo, mbot ma ñoragul. Mbot xaju fa. Mbot xaju fa, mën na ko déclencher mbot noonu, mënagul nekk. Mënagul nekk sama waa ji. Pape Mor Lo numéro 2. Eh, chargé na ko. Boy Diop ye, déstabilisé na ko, daan na ko. War na ko daan, war na ko daan, mën na ko daan, daan na ko de. Caxabal ba, daan na ko, daan na ko. Boy Diop numéro 2 daan na ko. Waaw, jël bi rëy na. Boy Diop li mu bëre rëy na. Boy Diop bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Boobu nekkoon troisième combat de la soirée, troisième vainqueur de la soirée mi ngi noonu, Boy Diop numéro 2, Boy Diop numéro 2, Boy.
Diop numéro 2 bu Yaraax wane ci na boppam, defati na maninam, bëre na bëre bi, daan na jële bu rëy. Comme ni ma leen ko waxee, sama gars yi, tey la tey, tey la tey, samedi 9 mars 2024, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Elimane Lo à la tête de la structure Ndiambour Production organisé. Boy Diop numéro 2 daan na Pape Mor Lo numéro 2, jël ko, mi ngi feemu, mi ngi feemu ndeysaan. Waaw, formation Caatu Yaraax la.
Nee naa la.
Day piri affaire de ninja lay def.
Victoire dafa neex sëriñ.
Victoire dafa neex ndeysaan.
Loo ko jëndee jar na.
Waaw, moo taxit.
Na xale yi liggéey.
Mais nag bëri nañu de, bëri nañu.
Bëri nañu.
Bëri nañ lu rëy.
Encouragé.
Bëri nañ lu rëy ndeysaan. Di encouragé Pape Mor Lo numéro 2. Waaw, di féliciter Boy Diop numéro 2. Combat ba jeex na.
Mu doon bëre ak Pape Mor Lo Junior, gars yi doon wax le procureur de l'arène. Boy Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay, xam nga, di bëggee gars yi, ñoom ñu jàpp si bis bi yëpp. Sama kët si ku si mel ni ñoom Saa Yaraax, Aliou Sarr, Souleymane Diaw, Père Ngouda, Mor Sow, waa école li Ablaye Diène, waa ngir askan bu Yaraax, sama boy, ñoom ñi daanu ñoom maa leen di encouragé, parce que may ñëw ay ñoom ñaabali, ñoom Mbasa, parce que boy tey dañ maa yeb te Yàlla dafa dogal ñoom ñëpp ñu bëree ñaax te man gënuma leen. Xam nga, ñoom ñëpp ñu fàtte seen bopp, ñëw ni ma tey yaa si des, dañ faa teg jeexal.
Boy Diop, nga jël combat bi diir bu gàtt, loolu fan nga ko teg?
Non, man kii, barki Seydina Mohamed, musuma géem, amul lu may ragal si moom. Xamoon naa su ma ñëwee dama koy géem ñibbi, ndax bi ma koy jour bi ma koy jël, damaa jël làmb, ñu woo ma, ma war a bëri jiwaat, ñu woo ma, ma bàyyi compétiteur bi ñëw jël ko.
Waaw, Pape Mor Lo Junior mu waxoon ne yow ak moom xamoo ko, yéen ñaar seen diggante du yomb, da daan jël bu rek.
Non,
nga ñëw procureur de l'arène defeere bi, foo ko tegoon?
Amaana moom moo jàpp loolu, mais xam nga ñi dem ba xool ma ba tuddee ma le procureur, xam nga dama yaay meneur Yaraax, am na fu ñu ko teg. Même nag sibul quoi, maa ngay ñaaw su amee benn combat bu dul mbër bu dëkk Yaraax, Yàlla ko Yàlla may ndam. Xam nga, di féliciter sama gars yi, ñoom loo sodd Moussa Ndoye, sama gara nekku fi, mais tey xaalis bu bëri la ma yónnee. Billaay, ku si mel ñoom Serigne Kara Sène, xam nga, monsieur le maire Babacar Mbengue, Serigne Ndiour, ñoom ñëpp, waa diaspora bi, ñoom ñëpp ku nekk yónnee ma li nga am sa ñax te xeebalu ma leen ko. Xam nga, maa leen di sant bu baax, leen gërëm, dee wax ne nag combat bi mooy loolu. Xam nga, ñu préparé wooraaleeg moom, dem segg café gi ak ñoom Modou Amar, waa bitig ba ak koñ ba, ñoom maire Binda, maire yi jaay fonde fan yi kenn jaayul, open press bi mooy loolu.
Bi ngay bëre waa Grand Yoff ak Naar Junior, Naar Junior di liggéey Grand Yoff, mbër mu dëkk Grand Yoff, man naan ni fa Naar Junior, loolu noo ko doon dund?
Naar Junior, wax naa ko xëy bi ñuy dugg si, laa ko wax loo soo ni ko kii moo ma jël, mais papaam sax mënu ma daan, naan di faal mënu ma daan.
Waaw, kon
Waa Grand Yoff, maa leen wax suba maa ngi ñëw foofu, ñu may ma xaalis par force. Di bëggee ñoom au sod Moussa Ndoye, Serigne Diouf, sama boy, ñoom Ama bu Yaraax, ñoom ñëpp maa leen di bëggee.
Ajo kon Amar sax borom bitig bi.